Est-ce que amaan na?
Non, non.
Dañ ko régler mu jeex.
Mais loolu, est-ce que tamit Xuddaamul Xaddim ni muy liggéey ci dëkk bi quand même ak sëriñ bi ni mu leen joxee kii, parce que ñi dégg naa ñii naan Xuddaamul Xaddim, Sëriñ Muntaxa du leen déglu, du wax, du tudd ci ñoom wax. Sëriñ bi waa Safinatul Amaan la daan waxal.
Xuddaam.
Naam ne Xuddaam.
Xuddaam.
Oui.
Ak Safinatul Amaan, ña nekkoon Safinatul Amaan, ñenn ña ñoo bàyyi Safinatul Amaan.
Ñëw ci Xuddaam.
Ñëw créer Xuddaam.
Oui.
Safinatul Amaan bañ koy créer, ñii fi nekk Xuddaam ñëpp, xaaj bi laa lay wax nag, Safinatul Amaan lañ nekkoon. La leen fa jëlee, est-ce que xam nga ko yow? Jikkoy sénégalais la mooy lan, comme les dal politiciens yi rek, ku ci mer créer sa parti.
D'accord.
Loolu dong la.
Mais est-ce que
Mais man damaa jàpp ne Xuddaam, Safinatul Amaan normalement baax nañ ci dëkk bi de trop. Loolu kenn ko wet, ndax boo xoolee depuis Safinatul Amaan am problème ba tey, ku ne gis na dëkk bi léegi ni mel, col gi, col gu raf léegi, jigéen ñi daanaka léegi mooy loolu, boo génnee. Yaa ma gën a yi nekk terrain bi xam ngeen dara.
Màggal ko quand même.
Football bi ak lu ne dëkk bi léegi daanaka mooy loolu.
Mais est-ce que tamit mënu ko waxoon comme dëkk spécial la, mu wax ko comme ay kilifa ñoo koy dégg, commissaire bi wax ak ton boo xam ni peut-être sëriñ bi dina mën a comprendre te wax du am, parce que yëg-yëg bi sëriñ bi waxee, parce que kàddu yi ni mu ko waxee ne non, sëñ bi mooy dégg, moom mooy rep, moom mooy wax. Sëriñ bi dafa am nu mu déggee kàddu yi ba tax mu wax li mu wax.
Seetaan nga discours Thioban bi yow, commissaire Thioban?
Bien sûr, oui.
Li mu waxee.
Oui.
Boo ko xoolee xam ne amu ci intention bu bon, ndax lu mu wax kii de war na fee ñëw, war na ko fekkee pour ñu wax, pour gën see ñu gën see mën a waxtaan. Su kilifa ko génn, kilifa ko avant muy génn def porte presse, jàpp naa ne am na fu mu waroon a mën a njëkk a jaar. Dooga dal si Thioban mujjee ko carrément, ndax la ne laaj ma ko. Thioban am na kilifa. Ki jiite commissariat bu Janatu, kilifa Thioban la. Waa léegi sëñ Muntaxa lu fi jëriñ ci biir dëkk bi? Sëñ am sa moom magam moom la sëñ Muntaxa jox dëkk bi. Sëñ Sidi Musa Bilaat moo yor dëkk bi. Sëñ Abdou Xaadir moo yor kàddu yoonu murit. Waa léegi ñoo ñëpp nga bàyyi leen fi ne jékki-jékki génn def sab sortie ne woo na Antoine Diome, wuyuma, envoyé naa ko vocal, liiru ko, kon damay génn def porte presse. Omar.
Mais
ku nekk, ah, wax dëgg Yàlla, ku amul xel di xalaat, jàpp naa coow bi war na mën a egg fi, wax dëgg Yàlla.
Mais DC, loolu sëriñ bi wax, c'est important, c'est am na plein droit pour def ko, parce que tamit ki nga xamante ni moom mooy Antoine Diome, parce que moom moo jiite li nga xamante mooy kaaraange réew mi.
Waaw Omar, yow.
Bu
Yow mii rek, yow mii rek, yow mii rek, yow mii rek, yow mii rek.
Mais Amul droit vocal wax ak ki nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur.
nit dalee woo du la jot. Waa léegi yow.
Pour am waay solution.
Wuy ma.
Oui.
Wedduma ko de, moo yor kaaraange réew mi, mais damaa jàpp ne Omar, yow mii.
Oui.
Boo ñëwoon fii ci Khelcom Matin TV.
Mais Serigne Mountakha kan moo yor kaaraangeem?
Fii taxaw, taxaw.
Du ministre de l'intérieur moo yor kaaraangeem.
Pardon, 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 ma yeggale. Waaw, pardon, ma yeggale.
Oui.
Boo ñëwoon fii ci Khelcom Matin TV ñu tooñ la.
Oui.
Doo jékki-jékki rek wóor, c'est normal.
Oui.
Waroo jékki-jékki rek woo Ousmane ne ko sëñ Modou kat wala keneen damaa tooñ, xam nga fa war a jaar.
Bien sûr.
Khelcom Matin am na direction boo xam ne Ousmane bu jiitoo am na keneen ko sa topp, kooku ko sa topp am na keneen ko sa topp, ba ni mu egsee si yow wala ni mu egsee ci man. Mbir moo gis nañ koy toppalante comme préfet, sous préfet noonu.
Adjoint, effectivement.
Adjoint noonu. Noonu toppalante maire nangam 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 nangam. Mais yow mënoo jógee ci mënoo nekk ab adjoint bëgg faa nekk jógee fa doon président am.
Non, non.
Waaye léegi nag.
Mais.
Man damaa jàpp ne kilifa googu noonu, avant muy dem, avant muy def génn, muy def sortie boobu noonu, war na ma jaar si njaatige yi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba gii nii.
ci ay Mais est-ce que moom njëkkewul loolu quand même balaa avant mu yegg ci ministre de l'intérieur?
Ah, man de li mu wax laa mën a xam, ndax nee na woo naa ministre de l'intérieur, jotuma ko, envoyé naa ko message, liiru ko. Te yow ku ne xam na ne ministre de l'intérieur, dëgg Yàlla, ku dee ba ak bàmmeelam, mais jàpp na ne di nga ko mën a comprendre ci benn situation bi.
Bien sûr.
Boo ko woowee jotoo ko, yow ñun simple ñi rek yenn saa dañuy woo duñu jot ak jamono ni mu xatee nii.
Astement ministre de l'intérieur.
Waaw kay, jàpp naa ne war ngaa mën a tolluwaat même boo dee def mais boo dee sorti sax nga taaxeerlu ba jot ko wax ak
Mais est-ce que yëg-yëgam kawewul quand même ba mu dem ba bàyyi ñooñu ñëpp dem wax jeeg ministre de l'intérieur quand même?
Mën naa am tamit.
Parce que le cadre du commissaire yi tamit dafa teg ni ñu ko jaay, ni ñu ko déggee ci askan wi teggi newul quand même.
Omar, Omar,
Kuy wax dëkk bi dafa spécial, sëñ Déedéet, xoolal dëkk bi Dëkk bi dafa spécial.
Kàddu yi daal. Kàddu yi daal. Bu ñu xoolee 30% ci dëkk
Non, dëkk bi dafa spécial. Touba dëkk la bu spécial, am na noo fiy waxee, parce que boo fi nekkee commissaire wala nga nekk fi policier, dafa am noo fi waxee, bokkut ak Thiès, bokkut ak Mbour wala feneen ak feneen ak feneen.
Mais man dama jàpp ne coobaan ca kàddu mi defar moo ko tax a jóg. Ndax bu bëgg doon defar bu bëgg doon defar.
Mais defar ko tax mais bul souligner ay kii Touba dañoo war a kii.
Non.
Jàpp kii, ñu ngi fi football, ñu ngi fi lii, loolu mel na ni yow yaa ngi xeeb Touba wala yaa ngi Non, déglu nga kàddu yi Cobaani, n'est-ce pas?
Non, Non, Omar, Omar, Li mu wax leer na, dane kenn am na loo xam ne moom wax na dëgg, fa mu toog noonu, fa mu toog noonu.
Oui.
Xam lu ko fa teg loi lim jàng la appliqué, xam lu mu wax.
Mais est-ce que xam nga, est-ce que comprendre réalité dëkk bi quand même?
Pardon, waxal li mu wax rek.
Oui.
Li mu wax mooy kenn amul droit jàpp nit ci football di ma ko andil ma koy tëj. Xam fu mu sukkandiku? Lu waay Sénégal, Touba daa bokk Sénégal.
Bien sûr.
Waaye léegi nag xam loolu lan moo koy waral.
Mais fii Ouais.
Taxawal, taxawal, taxawal. Pardon la.
Oui.
Xam loolu lan moo tax fa mu toll ba wax la, xam tax lu koy complété. Fekkoon xuddaam Safinatou Amaan dañoo collaborer ak ñoom di liggéey. Ah, yow ña taxawal Touba, ñaata yoon ñun boo xam bañ ngeen doon tu tànk, ñaata yoon la fi police dàq ay nit ñuy football mu jàpp leen? Ah, ñaata nit nga fi gis ñu dàq leen, jàpp leen ci pon? Est-ce que pon dañ koy aaye Sénégal? Mbàkke gi boo fi duggee tuxuma di la bëgg rey.
Bien sûr.
Football ba noonu. Mais Touba kenn ñemewu football normalement. Ndax lan? Bu dul dara sax war maa borom dëkk bi rek.
Mais léegi Touba nekkul titre foncier.
Waaw.
Léegi dëkk la boo xam ne état sax bu bëggoon a def fii dara du tàggu kan? Xalif général lay tàggu.
Waaw.
Voilà, c'est bon.
Mais léegi
Lan moo tax ministre ab kii bi moom commissaire bi muy wax loolu amutoon yëg-yëgu dem toog ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, wax ak ñoom bala moo def point de presse di dénoncer, di Non, di wax ay kàddu yoo xam ni Non.
Non, nekkutoon point de presse. Aw waxtaan la woon. Waxtaan ba fa egg.
Non.
Ndax dafa organiser journée porte ouverte pour fas yéene laamisoog population bu Touba, ñu xam ne duñu ay ennemi, ay mbokk lañ, ay xarit lañ, ay dëkkandoo lañ. Ku nekk na def li war a def, yor sa liggéey tranquillement, ñoo mën a ànd jàppalante. Ba wax nag ba egg, ndax daa am benn problème bu amoon mu ci bi c'est na benn vidéo mu ci leeral di ci wax. Si salon Cobaan, ñoom nee nañ police guy wetu police guy mbind Mu bi dafaa defoon check point, dafa monté woon te foofu ku ne xam na secteur police guy mbind la.
Guy mbind.
Waa léegi civil yow nan la mën a check pointé, ah, naan day jàpp, day ramas? Yow loolu, yow mii rek Omar, boo taxawoon mu jóg taxaw fee bëgg laa def yéen yi, faaw nga riposte.
Mais léegi mais léegi
Te boobaa yow doo ci am benn problème boo demee ci yoon.
Mais léegi DC, maanaam lan moo tax sëñ Muntaxa léegi yebulu ndaw ñu bàyyi arrêté loolu?
Ah, ndawi lan?
Mais ne non, attention.
Ndawi lan comme lan?
Kon ça veut dire que ñoom am nañ ndigal ci li ñuy def.
Ah, wedduma ndigal li Omar, mais dama ne la ndigal loo gis waroo si abusé.
Mais commissaire wurta wax ak Safinatu Amaan wala Xuddaam directement.
Ah, ñoom ñoo fi nekk.
Comme Ouvert pour li muy woote, su fekkee nekk na ci moom, du dem lax ak kilifa gi, ki jiite ndey mbili gi, muy ki xalif général, ki naan defal ñu def, ki naan bàyyil ñu bàyyi.
Omar.
Oui.
Cobaan xam lu mu woote woon? Porte ouverte.
Oui.
Ñëw leen ñu waxtaan la waxoon. Tem ba wax ji moo àgg foofu rek, mais loolu tax woon jóg, ndax boo dee ci àdduna wax nga nee na wax ji sax bëgg ma ci woon wax, mais faaw ñu wax ci ndax kii bi moo fa toll.
Effectivement, dëkk bi.
Mi ngi noonu. Jàpp naa ne xuddaam, Safinatou Amaan, police ak bépp corps bu fi nekk dañoo war a mën a collaborer ngir lan? Ngir sàmm war may dëkk bi. Te jàpp naa ne coobaan moom di wax, kenn gënu ko bëgg dëkk bi réussir. Dëkk bi tegu ci yoon, ndax mooy njariñam, mooy njariñu borom dëkk bi, mooy njariñu bépp jullit.
Incha Allah. Effectivement, merci. Li ñu des ci ay minutes bariwut, du ñu tàggoo tamit DC te waxuñu ci mbirum Adja Thiara Diaw ak Kalipone. Donc gis nañ mu génn def benn sortie quand même, naka nga jàngate situation?
Loolu moom
Non, defal ñu ci benn kii rek, téléspectateurs yi mën a bàyyi.
Seetaanu ma ko sax nag, Kaliphone daanaka ab saakat non.
Non, de faaw nga ñamal ñu ci wàllum kii bi, actualité, Actubuzz tamit quand même.
Ah déet, yow coow lan la woon? Coowal taat la woon kay. Réew mi si bi coowal taat moo
Mais est-ce que tamit réew mi, sëñ DG, tamit wuruñu am maturité pour dépasser yooyu tamit quand même, wala?
Ah, c'est la nekk nii de, nga bëgg ma koo forcer. Yow imagine depuis mois de mars ba rek Sénégal li ñuy waxtaanee coowal sexe rek.
Ci entre vie privée nit ak nit.
Mi ngi noonu, te yéen nag yeneen day mbi léegi Kaa ngeen yàkkamti ngeen kaa ba amay bi, waaye man kenn du ma kaa de.
Mais dañuy leeral rek, xam nga askan wi quand même ñun moom lañ fi nekkal.
Faal, man kenn du ma kaa.
Ah.
Kenn du ma kaa.
Mais en tout cas compliqué na. Mais en tout cas foofu lañ koy yemal parce que temps bi moo ñu dem. Léegi lan nga bëggoon loo xamante ni donc laajuma la ko te ci wàllu actualité nga waroon ko waxtaane ci sa coup de gueule ak sa coup de cœur?
Xanaa lenn mooy jamono ji nga xam ni politiciens yi ñu ngi terrorisé, topp ñoo troisième mandat, quatrième mandat du fi amee, dina fi amee. Ndey mbili président Macky Sall moom mi nga xam ne moo taxaw fu ne wax ne du ma def troisième mandat. Jàpp naa ne boobu ba tey nag lim ci waxaat lépp leer na, du ma ko def. Nit nag jàpp naa ne fekk waxagut moom mënoo koo juger.
Effectivement.
Pour man gars yi ñu si bëri dañ koy politiquer rek, mais.
Mais dégg nañ fi Dégg nañ fi ko fi taxaw ne président Macky Sall nee na day def troisième mandat.
Nañ bàyyi. Nee na.
Oui.
Yaa ko dégg ci Macky Sall yow?
Non, mais xëy na peut-être kooku jege Macky Sall la quand même.
Saay.
Dañ naan naar ba daw bu déggee la kii ca kii ba la ko déggee, ca xayma ga la ko déggee.
Mën na koo bañ a dégg yenn saa yi.
Léegi lan moo tax président Macky Sall mënut a taxaw devant public ñu ne bu ko defee ñiy liggéey donc moom duñ liggéey peut-être yi? Est-ce que tamit jàpp ñu ni réew mi ñuy manipuler ñu jàpp ñu war ñu koo bàyyi quand même?
Man daal Omar, xam fan laa mën a sukkandiku. Nday mbi liggéey daal bu janvier bii di ñëw bu jàllee, incha Allah.
Waay.
Normalement war naa mën a wax leer nañ ñi ndax lii la ci élection yi dootul bëri. Janvier daal bu jàllee, 3 weer yi ci toppaat moom obligatoire la Alaaji Macky Sall mu sell mi wax day doon candidat wala du doon candidat.
Mais léegi Mais pourquoi pas léegi président Macky Sall amul droit poser moom troisième mandat?
Ñun nag foofa lañ koy xaar. Ah, loolu de moom daanaka du débat moom.
Ah.
Du débat de.
Pourquoi pas du débat?
Yow ndax yow en tant que koo xam ne sénégalais nga.
Non, man posé bu ma posé, man maay posé question, man maa la posé question ngay répondre.
Ok.
Mais pourquoi pas?
Dama Man damaa jàpp ne constitution bi muy ko Nul n'est pas lu
Mais lan moo waral opposition bi? Parfait waay.
De troisième mandat. Mu ne kenn mënta def ñetti mandat yu tegaloo.
Effectivement quand même.
Ñaari mandat. Ma di gars yi nag di ko harmoniser. Naan ñaari mandat 5 ans, ñaari mandat yu tegaloo. Macky Sall 2019. Loolu la campagne. Sama mandat bii nii si la su ngeen ma falaatee si laa yem. Macky Sall moo taxaw publiquement wax ko. Campagne bépp boo ko seeraanee, boo seeraanee campagne 2019 di nga ko dégg mu koy wax.
Mais
2012 ba muy campagne loolu la campagne woon. Ministère nu mu tudd sax?
Mahammed Boun Abdallah Dionne.
John wax na ko. Mimi Touré wax na ko.
Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye wax na ko. Ministre de la justice bii ni nu mu tudd, Ismaïla Madior.
Ismaïla Madior Fall.
Wax na ko ay maintes fois. Macky Sall wax na ko ay yoon yoon. Kon nag wax dëgg Yàlla nag yaa xayti mu laa naan jàpp nañ ne troisième mandat ni ko gars yi waxee bu mu ko sax jéem bëgg jàmm ci réew mi.
Pourquoi pas moom dafay liggéey lu askan wi mën a tegaat ko ci réew mi.
Ah, loolu de moom Sénégal yi ñoo jiite.
Léegi yow mag moom président mu ngi liggéey moom, peut-être waxul moom, mais gars yi ñoom ñoo ne ci terrain bi di ko politiquer. Moom mi ngi def li muy def di liggéey quand même.
Omar.
Oui.
Loolu moom du laaj Macky Sall mi ngi liggéey wala Macky Sall liggéeyul.
Mais pourquoi pas nga ne du laaj Macky Sall mi ngi liggéey.
Sénégalais taxawal. Sénégalais Waa léegi.
yi ñoo ko far à 100 %. Kii. Oui, 60%.
Sénégalais yi ñooy jugé 2024 bu defee candidat, xaw ma da ngay forcé, xaw ma dañu koy buux. Boobaa Sénégalais yi mature nañ.
Ma
Abdoulaye Wade bi mu forcé troisième mandat bi, Sénégalais yi nañ ko.
Non, sénégalais yi ñoom dañ maa jaaxal ñoom, mais ah.
Am nañ fulla de.
Ah, bien, mais doy na waar, doy na waar, mais xam naa peut-être ñoom ñooy sujet. Mais en tout cas suba ñu fàttali suñu téléspectateurs yi, dinañ leen ko toppal fii ci studio Khelcom Matin TV, ànd ceeg Leeri TV direct. Ci mbirum Ousmane Sonko mi, ni muy demee ba ca biir fële nga xamante ni moom mooy comment dirais-je, palais de la justice, n'est-ce pas? Donc ñu toppal leen lépp rek direct, ngeen koy am fii ci Khelcom Matin TV ak Leeri TV, incha Allah, ànd ceeg suñu co-débatteurs yi ku ci mel ni DC Leeri TV ak itam ñeneen.
Ak bu le parti tamit ak yeneen plateau ci kanam.
ak yeneen Plateau aussi tamit ñu ngi ci kanam, donc yoo xamante ni ñu ngi koy waajal. Kon ñu wax leen rek liggéey bi day doog a commencé, incha Allah. Kon président, ñu lay DC, ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu teewaay bi ak débat bi.
Jërëjëf Seydina Omar, ñu ngi sant bu baax, sant techniciens yi fi nekkoon yëpp. Di sant DC bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy wax mu bindal ñu contrat.
Seydina Ousmane.
Ñu ngi koy wax mu bindal ñu contrat ndax Ku gis fii ni mu ko defaraatee.
Ndeysaan, macha Allah.
Jëndaat matériel bees. Xam ne am na ambition.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom barkeel liggéey bi.
Macha Allah. Macha Allah.
Te yokk xéewal gi.
Dëgg la.
Barke alxuraan te
Macha Allah, jërëjëf. À chaque fois suñ ko woowee rek nii lay def. Moom tam ku nga xam ne ni moom tam yitte ji ak yéene ji bari na ak yitte ji, maanaam dafa xaw a xat jamono, mais day ñëw def ak ñun émission te mi ngi ak Leeri TV. Donc ñu ngi lay gërëm bu baax, collaboration bi rafet na, liggéey bi. Merci beaucoup, jërë ngeen jëfati, à très bientôt incha Allah. Merci, à demain.